Papier pour mu indi ko, un papier qui va permettre à Doro de mu que mu bañ a dem, soxna si bañ. Loolu da ngay confirmer loolu wala confirmer, parce que yaa ngi foofu.
Man li ma wér ba wér mooy ma joxe, ma jàngal nit àdduna. Ma am na ñoo xam ne xaj na nag awma xam-xam, mais am naa expérience. Gis nga àdduna di nga nekk ak kilifa, moo xam ngay sëyat moom, moo xam moo nekk sa xarit, moo xam lu mu mën di doon. Yàlla bëgg koo raxas, bëgg a dindi nit ñu bon ñi la seq di la bëgg-bëgg lu suñ la gisee, mu ni xaaral ma teg la nattu pour raxasal la ñooñu, pour wan la it, jàngal la ñi la topp wala ñi lay bëgg lu, moo xam soxna, moo xam lu mu mën di doon, te bëgguñu la. Nit da koy def. Des fois Yàlla jël nattu teg ko ci kilifa, jàngal la ci say soxna, nga xam ñi la ci bëgg, soxna yi nga xam ne bëgg nañ la ngir mbëggeel te Yàlla tax, ak soxna yi nga xam ne bëgg nañ la ngir alal yi nga am, ak soxna yi nga xam ne bëgg nañ la ngir tur wi nga am. Suñu borom da lay teg nattu nag, xool ñooñu, seppi ñi la bëgg te Yàlla tax, ñuy def lu rafet, xool ñi la bëggul te Yàlla tax, mu seppi leen, wane seen jikko, ñu koy wane di ko manifester ba loolu am. Kon donc déglu ma de, dama lay jàngal àdduna, dama ni kon donc Kilifa dinañ ko téye.
Question bi, ñëwal ci question bi, waaw.
Bu kilifa bu nu ko téyee, ci téye gi ñu ko téyee, da ciy seetluwaale ay nitam, da ciy seetluwaale ay soxnaam, da ciy seetluwaale ay rakkam, da ciy seetluwaale ay tantaam ak ay yaayam. Nañu bàyyi xel loolu. Tey it Non, déglu ma rek, tey loolu lu am solo la.
Soxna si dañ ko laaj papier mu bañ.
Gànnaa nag soxna comme li nga laaj ne xaw ma lan.
Question bi, waaw. Dañ ko laaj papier mu bañ.
Loolu mënu ma la cee leeralal dara, ndax loolu, waaw, non, sama maa nga foon, mais loolu mënu ma cee leeralal dara, ndax man loolu sama yoon nekku ci.
En tant que porte
Buñ ko ko laajee, buñ ko ko laajul, loolu man sama yoon nekku ca. Li ma lijjanti te mu nekk ci man, te may ñaan Yàlla te nga xam ne ci loolu laay dox bu subaa ngoon, guddeeg bëccëg, mooy liberté Doro Gueye.
Mais lan mooy sa problème ak jabaru Doro Gueye? Booy wax.
Waaye tamit yow Doro indi ñu fi nga may wax ay man Omar kenn problème.
Doo wax directement ci Mais boo ne Doro Gueye, da nga wax jabaram.
Waaw, mais jabaram jàmm laa seqan moom.
Mais kon doon buñ la laajee ci jabaram à chaque fois.
Waaw, Awma lu ma ciy wax.
da ngay wiir wiir doo ci wax.
Lan laay wax ci ay jabaru sama nangam ak nangam? Intéressé wu ma. Jabaram ji ma ñi nga xam ne ay jabaram te ma seqan ñoom jàmm, jàmm laa seqan ñoom. Point final.
Kan ak kan nga ci seq ak jàmm?
Maa ngi nuyu tous, jeex na, maa ngi nuyu Racky ay dara, jàmm laa seqan ñoom.
Racky.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal suñu boroom nanu gën a jàpp. Nañ waa nañu gën a jàpp te gën a waa nañu gën a jàpp. Xam nga, déglu ñu déglu, nañu gën a jàpp te gën a téye, te xam ne Doro nit ku baax la, Doro nit ku discret la, Doro nit la koo xamante ne ni que nit ñi jox nañ ko cër te respecté ko. Kon donc na ngeen xam ne am nañ jëkkër yoo xam ne wayam fii ci réew mi lu rafet dong la. Doro daal, li ma la mën a tënkal mooy lii que nit ñi di seedeel. Y a des journalistes yoo xam ne ñoo ngi koy wax yu jigéen, y a des influenceurs yoo xam ne ñoo ngi koy wax. Yaa xoola bu ma dagg, y a des influenceurs yoo xam ne ñoo ngi koy wax ak ñeneen ak ñeneen, di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moom. Ñun nag xuloowunu, xeexuwunu, li ñu ñaan mooy lan? Liberté Doro. Ñooñu nag tey jii Yàlla dina leen àtteet ki nga xam ne moo di Doro. Ñu ngi koy seedeel loo xam ne nekkul ci moom, ñu ngi wax ci moom loo xam ne nekkul ci moom, ñu ngi wax loo xamante ne nii ko di ko jëmale ci kawam te liggéeyu ko ci réew mi. Ndax bu dee benn fan rek jariñ ñu ko ci réew mi. Siteu mii ngeen ni seen di mbër, ñaata centaine de moto la ko fi Doro joxoon pour mu jox ko jeune Géejawaay kii fi mu dëkk, nu mu tuddati, jàmm gën. Mais loolu lu rafet la. Ah, temps yi làmb ji toogee, benn promoteur tëggut, dafay organiser làmb pour mbër yi gis ci seen bopp. Mais loolu lu rafet la. Bu Tiwaawan xewlee gàmm, mu yëkkati alalam def fa. Bu Kaolack xewlee, ba ci seen addi yi ci doon laaj pour le mosquée bi Kaolack bi, jumaa bi, dafa yónni délégation joxe segu 10 millions. Ak yeneen ak yeneen ak si. Muy Kaolack. Keroog bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di laaj addi université ji, 12 millions la fa yóbbu. 11 millions, pardon. Keroog bi nga xamante ne nii que at Touba dafa taw taw bu métti, mbënd ma am fa ba ñu waaj màggal gi, ay centaine de moto pompe la fa jël yóbbu. Mais loolu du lu baax.
Mais délégué.
Ah.
Ak acte de bienfaisance yi nga xam ne Doro Gueye jot na ko def ci parcours am ci diiru président Macky Sall ba mu toogee ak léegi. Gis nañu ay acte de bienfaisance yoo xam ne tout le temps dafay wane ne kat que mu ngi taxawu société bi, di leen dimbale. Ñooñu noonu ñëpp mu taxawu, muy célébrité yi, muy làmb, mbër yi, wala ñeneen ak ñeneen. Ndax yéen pare ngeen pour teg benn collectif boo xam ne dinañ mën a soutenir Doro Gueye, jàppale ko ci combat bi ba mu
Loolu dina ñoom Grand Ndiaye at ñi nga xam ne ñoo di ay frère Doro dinañ ci di, voilà, Ndiaye Bambey, dinañ ci def seen liggéey bi ci war, lépp luñ ci def ñu ànd ci ak ñoom. Mais ñi nga xam ne daal, comme ni nga ko waxee, man ñi ngi képp koo xam ne seqoon ngaan moom teraanga, ngay porteur de voix wala ngay lu mu mënti doon, war nga mën a génn yëkkati sa communication jëmale ko ci moom.
Man gars yi nëbbatu nañ nag.
Moom laa lay wax, moo daggoo ma ne la képp koo xam ne seqoon naa yow teraanga.
Mais génn boobu, est-ce que nekkul si jabar yi la war a njëkkee?
Non, xam nga tey jii, non, nekkul ne suñ la jàppee rek sa soxna war na génn wala nangam, déedéet. Am na soxna yoo xam ne sëyeewun, xaaral rek, sëyeewun mbirum internet ñu jàpp la ñuy wax ci internet wala nangam ak nangam.
Mais Sonko pourtant bu ñu ko jàppee, jabaram sax génn, dem na ba génn.
Non, bokkul de. Xam nga ñi dañuy tëkkale lu bokkul. Homme parti, voilà, lii kii day politique, kii ci business am la nekkoon di ko def, ñu téye ko.
Doro Gueye, ce n'est pas un politicien.
Non, Doro Gueye mosoo koo gis ci meeting, mosoo ko gis.
Mais délégué.
Non, déglu ma rek sa waay. Man gisuma. Waay tamit nag, xam nga soo ma laajee question, sëñ bi, yéen day mel ne yéen jàpp gi ñu jàpp Doro dalaa neex.
Non, dañ lay laaj ngay tontu.
Parce que yow boo ma waxee waxi politique, man la man xaw ma ko ci politique, nga bëgg a weddi samay wax, day nduru naa fekk xaw ma ko ci politique.
D'accord naa, nañ ko.
Tey musuma woo ci mbirum politique.
Ñu continuer ci loolu, aca jàllal.
Am déet, musuma woo ci loolu.
C'est acte politique.
Waaw, loolu moom la concerné, mais man xawma ci moom politique. Déedéet.
Soo demee Kaolack ñu ne la fii nii.
Waaw, déedéet, su fekkee nit ku nekk fekkee da ngaa yor sa alal di génne di def ci nit ñi, di dimbali ay nit, ñu ni politique la, loolu kon kenn du. Non, loolu du, non, bàyyi loolu. Déglu rek, fii yaa des milliardaires yoo xam ne ñu ngi yëkkati seen alal di ko def ci nit ñi, di jàppale ñi ñu war a jàppale, te waxuñu leen mbirum politique. Xaritu Macky Sall la, nitu Macky Sall la, jeex na, voilà.
Mais délégué bi, jàppoo leen ne da ngeen wéet ci combat bi, parce que ak Doro Gueye ñi mu jot a dimbali.
Waaw, xam nga maa ngi doon wax lu am solo, ñu dagg ma ci ay affaire de politique. Xam nga dama ni la képp koo xam ne porteur de voix nga, wala ngay musicien, wala ngay loo mën a doon, loo xam ne boo waxee sax benn nit dina, boo waxee sax fukki nit dinañ la déglu, te seqoon ngaat Doro teraanga, war nga mën a génn def communication boo xam ne jëmale ko ci moom, ñaanal ko at lu mu mën di doon.
Instant yii nii koo laaj ne xam nga Doro, mu ne la xaw ma.
Waaw, àdduna demee noonu. Xam nga Sénégal fi mu toll nii ñi am xaalis dañoo yeewut, waaye Cheikh Amar jàngal nañu bëri.
Beneen bi mooy Mansour Faye, gis nañ ko ci wàllum litige foncier comme ni dal Doro Gueye waroon interpellé nañ ko tey jii.
Mansour Faye lu mu nekkoon du ci état bi la nekkoon.
Non, pas Mansour Faye, Adama Faye.
Adama Faye.
Kooku lu mu doon liggéey?
Rakku Marème Faye.
Rakku Marème Faye Sall.
Moo posé woon candidature Grand Yoff bi.
Waaw, léegi.
Ah waaw, xam nga bokkul kooku na ci mbirum sunu kooku ci sunu baayam ci sunu kii bi la nekkoon, non?
Gorom.
Waaw, baayam ministre la woon wala du ministre?
Mais moom dafa teel a opposé wu ci diiru 3 ans yi nga xam ne Macky Sall yu mujj yi mu.
Ah, da doon politique ak yooyu.
Dafa mujjee opposé wu ak Macky Sall.
Waaw, léegi na justice def liggéeyam rek. Ah waaw, dem.
Justice ni mu defee liggéey ci Doro
Bokkul de, bokkul de, bokkul. Yow kan moo ko convoqué? Moom dañ ko convoqué.
Ñi ko convoqué.
Waaw.
Section de recherche bi convoqué.
Waaw, déglu rek. Waaw, non, da nga may déglu, da nga may déglu. Nit a ko porté plainte wala gaa yi ko autosaisir?
Mais c'est normal.
Waaw, damay laaj rek. Nit ñi ñoo dafa am plaignant wa amul plaignant? Waaw, léegi da ngay bàyyi ba xam enquête bi ñu doog cee yaatal. Mais koo xamante ne ni ay dañ koo kii nangam ak nangam, su fekkoon ne nag dafa am loo xam ne tey comme li dal PDG Doro Gueye, plaignant la am wala nangam ak nangam, d'accord. Mais koo xam ne dañ ko jekki saa rek woo te xamoo ñu ko woo lan moo tax ñu woo ko, fekkee nag justice moo autosaisir wala dara ci mbirum suuf nangam ak nangam, justice sama nga ñu nekkul ca doomu Marième Faye Sall ak doomu nu mu tudd, doomu Ousmane Sall ak Adama Sall. Li ma ñor te intéressé ma mooy PDG Doro Gueye ñaan ak liberté ci moom, ñaan li nga xam ne justice mën na ko koo dogal ci kawam, dogal ko ci moom. Ñu ngi nag di gën di xuus, nañu dem.
Nañ ñëw ci showbiz.
Bàyyi ma ay ngañ ñi Marième Faye Sall ba ay.
Waaw, ñëwal tuuti, ñu ñëw ci showbiz bi. Wally Ballago sa doom.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.